Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Kuy bare way wi yaa ko moomee, waaw leen góor di leen sargal ci way wee. Yande mbaro yutu fanandike. Yande mbaro yutu fanandike.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement bu mag, mbokk yi, jàkkaarloo waat ak yéen ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, comme ni ma leen ko faral di waxee rek saa su ne, Bantamba TV dafa jug pour fas yéene bëggalante ak yéen ci wàllu làmb, fas yéene bëggalante ak yéen ci culture, xam nga, ndax seen mbégte rek mooy suñu yitte. Mbokk yi, tey bu ngeen gisee fii ñu toog ak ki ñu jàkkaarlool, xam ne ñun ñu ngi fii ci biir Seras. Seras la ñu ñëw fekk fi ndaanaan, fekk fi un grand champion, xale boo xamante ni jàmm gën lay yeewoo, mais saa bu xëyee nag fii lay daanee doole. Ce qui veut dire que ni moom yemul rek ci làmb, waaye saa bu xëyee am na ci loo xamante ni ci la jàpp nekk ci, comme mbër yu bëri ni ñu koy defee. Tey ndaanaan bi la ñu seet si, Take. Maa ngi lay nuyu, doomu jàmm gën bi.
Baye Bala, maa ngi lay fay. Naan onze billah bisimilah inna wali yàlla. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suma sëriñ Mama Samba borom Ngàcc Fall, di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Di ziar, waaw, sama sëriñ it sëñ Seex Jëmu, waaw, di ziaraale sëñ Seex Daaru bu baax a baax a baax, di sant it suma sëriñ Baye Karim ak Bàjjan, waaw, ak Baye mu Kabro ak sëñ Siidi Alxuraan ak maam Seex Mbacke. Waaw, ñëpp njabootu Palen ak képp njabootu Mbacke Mbacke, maa ngi lay sant di la bégee, di la ziar bu baax a baax.
Seras dañu ñëw fekk mu am beneen xar kanam. Beneen xar kanam bi mooy lii bàyyiwuñ ko fi woon. Ah, lii nekk loo xamante ni image bu nice la, dañu ñëw fekk ko fi. Lan moo waral lii?
Li waral lii mooy que yar rek ak teggin. Ndax àdduna moom loo munti mel, soo wanewul yar, ndax nit ñi kenn moomu leen ko.
Maanaam mooy image yi ngeen di gis suñu ginnaaw, dañu ñëw fekk ñu bind fi lu doy waar. Take lañ fi bind, Seras, mafia Seras bi. Ñoom ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy fans club Take bi.
Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul.
C'est bon, hein? Taxe jàppal.
Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul.
Dama leen di bàyyi ak Take moom mu wax, mu indil ñu ci ay leeral. Parce que lii bàyyiwuñ ko fi woon.
Noonu la demee nag. Ñun moom ay xale lañ rek nekk ci làmb, nekk fekk suñuy mag. Waaw, ñoom lu ñu ne defal lii ñu def lii, lu ñu ne bàyyil ñu bàyyi quoi. Waaw, mais it dañoo nekk ci marché bi, xale yi ñu jox leen cër bi ñu moom, mag ñi it ñu jox leen cër bi ñu moom. Soo ko defee rek yow doo sonn quoi. Waaw, ndax làmb moom dafa nekk loo xamante ni soo si bëggee dem foog nga am ñu la jiital. Da nga si am staff bu baax, su amee staff rek doo sonn. Te gars yi taxaw nañ pour jàppale ma quoi. Waaw, li si des nag man la. Waaw, li ma koy fayee mooy entraînement, lekk, naan, tëdd. Promoteur yi ñëw mu gaaw.
Saa moom sama yaram daa tàng.
Yaramam dafa tàng, kooku moom mooy Takke. Ah, bu dee bëre, boo gëstoo di nga gis Abou Ndiassé mi bëree bëri ki dem. Bu dee bëre, boo dee gëstoo di nga gis Mama Lamine. Ah, di nga gis caatu Fora.
Caatu Fora.
Ah, gis Siteu ci ginnaawam, gis ay ndaanaan yoo xamante ne ñoom ñoo koy accompagner bu laal. Jàmm gën ay Sidi jàmm gën. Dafa bëri ay champion.
Dëgg la.
Mais Takke gis nañ ni am na ginnaaw. Supporters yi ñu ngi ci ginnaawam. Mais Takke day yéex a bëree wala ay combat am day am distance. Lan la lamb moo waxul dëgg wala taste wala Takke moom mooy taamu ay combat?
Non, man Baye Balla, man du ma taamu combat. Man moom soo xoolee sama yoon dara yomb si. Aw ma si benn combat boo xamante ne bu yomb la. Man saa ñu waxtaanee ak Max, suñ ñëwee dama naan ko jëlal. Ndax soo xoolee sax Max na mujj bi lu may woowee Blindé, ndax ne na ma booy bi amul tiitukaay quoi. Ndax amul adversaire boo koy wax moom mu si am xel ñaar. Xëy na nag par exemple yi mbër yi ñooy bëgg yoon quoi. Di taamu mbër yi ñuy bëreel. Mais Taxe moom mi ngi si kuuram di daas fanaanal, ku ñëw mu bëreeg yow.
Ñëwal ma ci palmarès bi, Takke.
Yee, palmarès bi man maa ngi bëre 13 combats. Yee, maa ngi si am 8 victoires. Am si 5 défaites.
Huit victoire.
Waaw.
Cinq défaites.
Waaw.
Huit victoire yi nga daan kan kan nga mujjee daan? Boy Pouy.
Boy Pouy laa mujjee daan.
Arène nationale.
Belende. Jara 2. Big Mo ak ñeneen ak ñeneen. Mais it dafa jot pour ma gars yi ñu may ma chance quoi. Yee, lamb ji nii dama si am wàllu te dama ko war a jëli ji. Lu ma moom la quoi. Dama koy jëli ji. Gars yi suñ ma jëlee dama koy jëli ji, suñ ma jëli ji, suñ ma jëlulee it dama koy jëli ji. Waaw.
Entraînement yi nan nga koy dundee ak liggéey bi?
Yee, entraînement bi li ma koy dundee mooy ko damay teel a yeewu, damay yeewu 5 heures du matin. Su ma xëyee dem salle musculation. Su ma ñëwee dugg sama bureau papa, nelaw fa même su dee une heure de temps. Jug eggali liggéey bi. Su 3 heures jotee ma bàyyi liggéey bi, dem diine, dem Lac Rose. Waaw.
Chaque 3 heures nga, chaque jour da ngay dund loolu.
Waaw.
Du lundi au samedi wala?
Lundi ba vendredi.
Lundi ba vendredi.
Waaw.
Loolu méttiwul ak liggéey bi?
Méttiwul si gëm-gëm.
Wala ci xale.
Waaw, si xale méttiwul si ak it si gëm-gëm. Ndax soo ko méttilee rek mu métti. Ndax man munuma gëm ay nit taxaw sa ginnaaw pour jàppale la. Ay magum jëm ñi nga xamante ni jamonoy bàcc seeraas lañ. Ñoo yoroon bàcc seeraas, mafia bu dëgër. Ñooñu ñëpp dañoo génnoon si làmb. Yàlla ak sama jëmm ak Taxe moo tax ñu duggaat si biir làmb. Ñëw taxawaat pour jàppale ma. Léegi man li ma war mooy man su may dee si entraînement sax damay dee. Ndax keroog rek bërki dem moo si mujj. Ma ne ko Badou ba mu ne ma ne ko su la neexee chaque jour utal ambulance nga teg. Te jàppal ni chaque jour tey jii laa war a dee, ndax entraînement moom instant yii toll nii aw ma si tànk arrière. Démb rek moo si mujj, barke maam Serap Fall, bu ma demulee entraînement damay toog di ko méttitlu, damaa mer. Da am benn émission bu ma doon def, kooku 4 heures la ma wax, ñëw 6 heures, mais dama mer instant yooyu noonu. Yee, ma xam ne man dafa am loo xamante ni yee dama ko amel ñii te dama leen koo war a jox. Lu ma war a jël, ndax maanaam Seras bëri na ay mbër. Yee, suñ la tànnee nag defal la benn affaire, yow mi ñu ko defal da nga ko war a xam valeur am, exploité ko. Waaw. Loolu
Waaw, parce que Seras, c'est vrai que ni bëri na ay mbër, ah. Loolu dëgg la. Parce que bëri na fa ay xale yoo xamante ne ay champion la, ñoom ñëpp bu ñu yeewoo ci banlieue bi la ñuy yeewoo, mais fii la ñuy ñëw daan doole.
Noonu la demee.
Mën naa ci citer quelque wala ma citer ci kenn rek ku mel ni Jamso.
Dëgg la.
Léeg-léeg ñu fekk ko fii ci Seras bi. Mais en tout cas li geste la boo xamante ni geste bu noble la, geste la boo xamante ni c'est à saluer.
Dëgg la.
Parce que lii dafa fort. Xëy na nag yow yaa ko liggéey ak yaa ko liggéey seen kanam. Wala Yàlla dafa dogal ne seen diggante weesu na loolu. Mais ma ñëw ci benn combat boo xamante ni combat bu am solo la ci waaru làmb. Pam Ndoye dafa dugg jàmm gën. Am fa ndam lu rëy avec la manière nag.
Dëgg la.
Keroog gàmm jàmm gën ñëpp a génn. Bëgg a duggaat jàmm gën. Wala jàmm gën bëgg a jëli revanche. Dama dégg, dama for ci wow béy ne Pam Ndoye ak Takke, combat bi daanaka la ca des bariwul. Loolu laa dégg.
Waaw, daanaka la si des bëriwul, mais du amee lu des si moom la desee quoi. Mais man moom wax dëgg Yàlla sama bët teguma ko si Pape Ndoye. Su ma la waxee dëgg rek te Yàlla rek tax. Barki Maam Massamba Modou Moustapha Fall. Sama bët si Lac Rose laa ko teg. Wala si Gris 2. Si ñooñu laa teg sama bët. Waaw, mais it su ma làmb booleeg moom, dama koy jël bëreeg moom dem xooli ji leneen. Waaw, mais it.
Mais nu mu tagee ci moom?
Ni mu tegee si moom moo promoteur bi ak xaalis bi la quoi. Ñoom ñoo laaj benn somme weccet bi, promoteur bi fay ko nangam. Mais it damay xamal ni promoteur bi su dul moom it ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi, ku si mel ni Gamou Gueye mi ngi fi, amul combat.
Ku si mel ni huit Eumeu Sène Junior mi ngi fi, amul combat. Ñooñu ñëpp maa ngi ñoom làmb ju neex la. Waaw.
Mais li tax promoteur bi taamu sa digganteeg Pam Ndoye, peut-être am na lu mu ci gis, peut-être am na lu ci amateur yi gis. Mais sa digganteeg Gamou Gueye tamit combat bu neex la.
Waaw, làmb mënul neex neex ba weesu loolu. Mais it soo gisee ñu bëgg ko, ndax soo xoolee dër bi lay doon, ndax tarkindaa yi ak waa Fass du yomb quoi. Tarkindaa yi dañuy ñëw, dañuy feesal stade bi ba mu fees dell. Te bii nii da ngay gis lu gën a garaaw loolu, di nga gis ñoo xamante ni si stade bi la ñuy toog, ñooñu duñ mën a dugg ci biir ndax stade bu fees. Ndax mafia Seras bi ñu ngi waajal loo xamante ni fan si club bu mag laa fi am. Yee, te ñii dañoo ñëw tax pour jàppale ma. Ñii ci combat amee bolog ak lépp la ñuy jël.
Mais duggaat Fass, est-ce que wóor na? Barki démb bi ngeen di dugg Fass, seen contingent boobu kenn antanu ko. Mama Lamine takkee. Ah, paragraphe bi ngeen def ci stade Iba Mar Diop bi moom la gaa yëpp di wax.
Dëgg la.
Mais ngeen ñëw ñàkk combat bi ci ay minutes. Ah, est-ce que war ngeen duggaat Fass? Teelul duggaat Fass wala?
Non, teelul. Ndax maanaam Làmb la rek.
Da nga bëgg a jël revanche.
Non, du revanche. Man du ma ko jàppee revanche quoi.
Abou Ndiassé nga bëgg a jël revanche.
Non, du revanche. Yow it su ma ko jëlee it, Abou Ndiassé dina ko neex trop. Ndax ñun suñ mag, suñ papa mag si dafa ñu doon wax ni maanaam ku ñu dóor 5 heures dinañ fayu timis. Waaw. Du nekkul si man wi danañ fayu. Dina jaar si keneen ñu fayu.
Waaw. Pam Ndoye dafa am lu ngeen ko logal daal wala?
Ñoo logaluñ ko dara, ndax làmb moom kuy bëre mooy daanu.
En tout cas xale boobu kuy dugg ci moom war nga ko xool de. Booy boobu non, booy bu doy waar a ngi noonu.
Non, champion la.
Ah.
Baye Balla. Bilaay champion la. Champion bi.
Déggal sa gars yi suuxlu naan amateur.
Amateur yi ñoo ciy wax rek, mais Pam Ndoye xooluñu ko.
Champion la. Boy bi champion la.
Lac Rose lañ soxla. Lac Rose. Non, Pam Ndoye doy ñu ngontu sax. Dañ koy gallax ndikoo rek jàll.
Day pas. Pam Ndoye doy nuñ ngont.
Day Pam Ndoye la ñuy seet, kii taxe booy la.
Ci kaw la ñuy wër, ñu nekk ci kaw la ñuy xool. Ñu tàppetuñu loolu.
Nga ne li ñu.
Li ñu soxla ci mbër, du gëmee boppam champion la. Waaw, ndax mbër moom dafa am loo xam ne doo ko gëmee rek moo lay def champion. Waaw.
Ki ngeen soxla doy na waar de. Gis ngeen bërki démb, seetaan ngeen ko stade Iba Mar Diop moom Abou Ndiassé.
Ah, loolu dara. Ragal péete rek xañ a wërsëg mbër. Ñun ragaluñu loolu. Billaahi ragaluñu loolu.
Seetlu lu nooy. Lamb da ngay dugg foo xam ne toujours dañ naan xaju fi. Waa ji fii mu dugg xaju fi. Ki dafay xaru wala dafa nangam. Loolu mooy làmb. Mais bul seet loo xam ne dafa accès doo ko daanee sax nit ñi am lu ñuy laam-laame. Non, c'est pas ça. Làmb ji dugal fu xat fu kenn yaakaarul. Foofu mooy làmb ji. Te kii aussi toll na ni mbër yi war na mën a bëri mbër yi.
Saga dafa mel ni sa diggante ak Pam Ndoye lañ soxla de. Gaynde mer la fanaan.
Non, gaynde mer la fanaanoo. Yee, ñu nit ñu ngi toog suñu parcours di daas fanaanal. Ak jaamu Yàlla yi dañ ma yónnee yàqamti ma. Yee, dafa jot pour gars yi xam kan mooy taqe. Te mafia Seras dafa suñ génnaatee danañ ne Seras amanda beneen mbër. Yee, te man dama bëgg loolu noonu gars yi gis ko. Dama am bala balaa ngaa mën a xam loolu ma am combat ba nga war a ñëw Seras. Si ngay doog a xam lu mel noonu.
Non, combat boobu bu taxawee man c'est contingent bi buy départ Seras laay ñëw.
Noonu la demee, jàmm gën nag laay taqee sama ngem, mais Seras laay jaar.
Non, damay jaar fii ñëw fekk la jàmm gën ñu dem.
Noonu la demee nag.
Ma xool contingent bi nan lay demee.
Waaw.
Et waaw.
Affiche bi nga gis nii, mbër yi ko fi njëkk a jaar nekk fi ay champion, kenn amu ci affiche bi. Ci moom la ko Yàlla def mu am ko. Booy yi nag bëgg doo gisee ñu defal ko lii. Vraiment dañu bëgg mu doon benn champion boo xam ne ci diggante Seras la ak Daral, ndax bu njëkk champion boo fi dégg Seras rek la ñuy wax, mais dañu bëgg a boole nag ñaari camp yëpp mu nekk Seras ak Daral, moo waral affiche bi. Te et puis Yàlla na ko réussir, waaw, Yàlla na ko réussir.
Jaajëf, Yàlla na ko réussir. Loolu mooy ñi nga xamante ni fii la ñu fekk ay wëllëre lañ wala bokk nañ ci fans club bi ak ki nga xamante ni moom mooy Takke. Waaye mbokk yi, ah.
Ah, père.
Ki mooy jàngal Balla Beye bëri.
Moo jàngal Balla Beye boxe.
Ki moo jàngal Balla Beye bëri.
Jaag bi ngay dégg.
Ki mooy
moo jàngal Balla lépp. Waaw.
Te ñoom ñëpp fas yéene nañ ko taxaw, fas yéene nañ ko
Mooy digg ñàngatang bi Baye Fall.
Waaw.
Takke, ban combat moo la def mbër?
Yee, combat bi ma def mbër maag, soo xoolee combat bi ma gën a neex sama combat yi, maag Belende la.
Blindé.
Waaw. Combat bu ma neex la. Li tax mu neex ma mooy que bi ma koy jël, maanaam dafa def daanaka 6 KO. Bi ma koy jël, gaa yëpp dañ ne ma ki nga jël daa diis. Ndax soo xoolee Bi may jël Belende.
Bi ngay jël Blindé.
Waaw, bi ma koy jël mi ngi def 6 KO. Gaa yi ne ma ki nga jël dafa diis, dafa mën a xeex. Combat mi bëre yëpp da leen dóor ñu daanu. Mun leen noonu laa ko gën a bëggee. Te doo xoolee ba arbitre ne prip, dama ko tegal sañ-sañu xeex boobu, moom moo wari bàyyi xeex dem bëre. Te Belende musul bëre, xeex rek lay def làmbam.
Combat bu moo la def mbër.
Waaw, moo nekk combat bu ma gën a neex si sama combat yi.
Combat bi nga bëree, regretté ni nga bëree?
Bu regretté li ma bëree maag Wuli 2.
Yaag Wuli 2.
Waaw, ndax maanaam làmb jooju dama dem ak fut quoi.
Fuggu nga demee.
Fuggu laa demee quoi, yëfi xale. Dama jàpp ni kut kaa kut dama ko war a jàpp daanu. Mais it lépp sant rek. Waaw, instant daal di leen xamal ni tegu naa fi ma war a tegu. Su ma doonulee champion si man la des. Waaw, fi ma war a tegu moom, tegu naa fa.
Léegi adversaire bi rek du Pape Ndoye. Comme promoteur bi bëgg na sa digganteeg Pape Ndoye, amateur yi bëgg nañ sa digganteeg Pape Ndoye. Te Takké am na yeneen adversaire yoo xamante ne ñu ngi ci kanamam, war na leen mën a affronter. Tey ji dama bëggoon nga limal ma ñaar ba ñetti adversaire yoo xamante ne même bu dul Pape Ndoye sax, Takké war na mën a bëre ak ñoom.
Ku si mel ne Gamou Gueye mi ngi fi, amagul làmb. Maag moom làmb ju neex la. Neexoo nañ ci taay si lépp. Amul lenn lu may ëppalee. Waaw, ku si mel ni Eumeu Sène Junior. Bëgg naa ko, combat la. Waaw.
Eumeu Sène Junior.
Eumeu Sène Junior.
Ak Gamou Gueye.
Ak Gamou Gueye.
Yow ay boyu xarañ rek nga laajte fi mu nekk nii.
Baye Balla, su ma naree xool non rek suma xarit la.
Nga ne da nga bëgg.
Maa bëgg Taxe ak Jackson. Jackson bu Géejawaay.
Jackson bu Géejawaay.
Jackson bu Géejawaay ak Taxe.
Xanaa seetaanoo Jackson barki démb mook kii mook Naaru Sokaas?
Non, seet maa ngi woon stade.
Seetaanoo Jackson ak Pam Ndoye ca stade Iba Mar Diop?
Yooyu yëpp dama kaa seetaan.
Dama ko jël Jackson naan koy jox.
dama Jackson ak Taxe laa.
Loolu yëpp
Jackson damaa bëgg ñu wane ne Jackson cuune la.
Billaahi.
Billaay.
Gaa xamalal la bu nu naxante nag, baale li ngeen di def.
Mame Balla, man maa ko bëgg laa, man maa bëgg loolu, man maa bëgg Jackson ak Taxe. Man maa bëgg Jackson.
Baye Balla, ñun amuñu lu ñuy sóor instant yi.
Garaaw de,
Maanaam instant yi toll nii man. Xam nga lan laa si am?
Waaw.
Demal nga bëre ji rek. Yee, tànk bi ma féetewoo nii nii nii. Liñ ma sant, demal si géew ba jëli santam nga ñëw. Waaw, loolu rek lañ ma sant instant yi. Te doo xoolee sama combat maag Boy Pouy. Yee, wane na loolu quoi. Waaw. Sama combat maag Boy Pouy.
Waaw.
Yee, dañ na ma carrément demal nga jëli sa ndam nga ñëw. Yee, nga consal làmb, xool ni nga koy gérer. Lam li doo ko indiwul si yow la des. Ma dem sama làmb, dóor ko, daan ko. Ñëw toogaat di xaar.
Léegi combat bi dama bëgg mu taxawee fii quoi, fii laa bëgg mu taxawee. Comme amateur yi moom lañ bëgg te promoteur bi bëgg na ko. Dama bëgg mu taxawee Bantamba TV.
Waaw, lépp mën a
Su ko defee signature bi ñu defe ko Bantamba TV.
Incha Allah.
Ah, promoteur bi. Pape Ndoye. Léegi waxal ak Pape Ndoye, nee ko combat bi yow ma jàkkaarloog moom nga waxal ak moom, wax ak man de. Amateur yi ngay waxal ak supporters yi ak téléspectateurs yi lay seetaan. Jàkkaarloog Pape Ndoye nga wax ak moom.
Pape Ndoye, Pape Ndoye, Pape Ndoye, ñaata yoon laa la woo? Ñett. Dama bëgg nga def li amateur yi bëgg. Amateur yi bëgg nañ suma combat ma yow. Man su desee si man, su la neexee nañ jël sama kase ñu dolli la ko si sa kase, ñu bëre man ak yow. Waaw, làmb daa jot man ak yow. Dañ bàyyi tànn.
Pam Ndoye doo cuu doo caa. Waaw, tous.
Waaw, yow Pam Ndoye pataas nga rek, yow boo ñëwee da ngay jël lamb ji vrai pataas nga.
Jëlal loolu bu ko ragal. Gars yi dañ koy firi bàcc. Mafia serrage bi moo nekk nii te jaas yi dañoo war a génn. Te bara bi mooy téye jaas yi. Waaw. Noonu la demee.
Ok, ma bàyyi la nga wax ak jàmm gën Seras ak daral bi ah ak axlu làmb.
Yee, man maa ngi sant Yee, maa ngi sant ñëpp, surtout fu ma dëkk jàmm gën.
Ci lii ñu la defal, waaw.
Di sant paa yi, di sant maire yi, raq yi, suma xarit yi ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen xamal ni seen doom mi ngi si musul bàyyi. Di sant it waa Seras ndax man awma seen fay. Waaw, lii lépp Yàlla ak seen jëmm la. Di sant waa Seras, daralu nag yi, fora mafia bi fii ñoom jibi.
Waaw, booy yëpp maa leen di bëggee, booy xàll ba fee sama place Daaru Salaam, ñëpp Caaroy Géej, Caaroy Azur, ndax ñooñu dañoo bokk si jàmm gën. Suñuy lim war nañ leen di si boole. Ndax dañuy ñuy supporter di ñu bëggee.
Thiaroye Azur, Bagdad, Isra.
Caaroy Azur, Bagdad.
Maa ngi leen di bëggee bu baax waa Sarr.
Noonu la demee.
Sama gars yi, maa ngi leen di bëggee waa Thiaroye Azur. Bëggee naa leen.
Di sant suma papa Talla, président Suñu mag Fouta ak suñu grand bi.
Ñoom Daouda Sasiba.
Waaw, ñoom ñëpp, Ibrahima Weñ, ñoom ñëpp dañoo ñëw taxaw pour jàppale ma. Ñoom it man mënu ma leen fay quoi. Mais Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Daral bi yëpp daal laay wax. Seeraas beeg daral bi, daralu nag, ñoom ñëpp Fuuta dañoo taxaw pour jàppale ma. Ñooñu nag man aw ma seen fay. Li ma leen mën a fayee mooy ma dem bëre daan ñëw jox leen seen ndam. Ñoom ndax ñoo ko moom quoi. Luñ bëgg la bëre daan ñibbi. Te mafia bàcc seeraas bi day génnaat, barki Mama Samba Modou Moustapha Fall. Ndax bàcc suñu mag la, suñu lépp la. Lépp lu nekk si man moom moo ko def si man. Suñu mag la, suñu lépp la. Di bëggee kaw seeraas su may de ñoom Béydi, ñoom Issa Fati, ñoom ñëpp Baxaw, ñoom Tigo, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax. Tafa Alam daal, ñoom ñëpp, Lamine Tambédou, ñoom ñëpp si mafia bi lañ bokk. Ndax barki Démo Ndiaye ñu may defal fii immigration, ñoom ñëpp a teew. Siggil ma, waaw.
Mais amoon naa sama benn boy Alseni, ah, dégg naa papam dafa gaañu moom tamit, ah. Oui, maa ngi koy jaale bu baax, suma boy la, boy bu baax la, ah.
Noonu la demee.
Maa ngi koy jaale quoi. Jantal boy.
Jaajëf.
Oui.
Bëgg naa gars.
Waaw, maa ngi lay bëggee.
Bëggee.
Mais maa ngi nuyu bu baax waa Thiaroye Azur, ah, comme ni nga ko waxee, sama fief la, Demba sama watkat la, ah. Tumaane borom Bilbao, ah, sama gars yi maa ngi leen di bëggee, waaw.
Ñun génnoon nañ ci làmb.
Waaw.
Woon nañ ci làmb. Yàlla ma tiim xam na ko, wóor na Cheikhul Khadim. Mais nag na gars yi pare ci lu bari, nañ bàyyi di wax Pam Ndoye champion la, ñun duñ jël ku dul champion. Pam Ndoye du pataas, du ñebbe. Mbër kaamil la. Li mu def bërki démb ngay xoole xam ne mbër la. Ñun loolu lañ soxla ci moom. Pour buñ ko jàppee ñu xam ne daan nañ mbër. Daanuñu pataas, mbër lañ daan. Te pour man na combat boobu taxaw. Ñu xam booy bi lan la moom. Te mu xam ne booy bi tamit maanaam Balla Gaye Junior la woon. Léegi Taxe Seras la. Te am na leneen lu soluwaat ci moom. Te bu amee combat dañu bu am bu taxawee dañuy xam ne am na leneen lu soluwaat, te xam ne am na leneen lu mu amaat. Incha Allahu rabi, loolu rek la ñuy ñaan bari Sëñ Fall.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Seras ñëpp a bëgg a wax.
Grand day waa sunu grand gi nii. Defe naa ni bu dee mbër dëgg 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 fii la cosaanoo. Bu dee seer mbër dëgg dëgg bu tax a ñaan mbër, mbër mu fi nekk jaar nga fi, te ku regg tey fii nga jaar. Te kii sunu doom la, sunu jarbaat la, sunu rakk la, sunu lépp la. Te bu dee fit am na ko, ni mbër di toll toll na ko, bu dee jom mën na ko. Un vainqueur, il faut être un encaisseur. Fii un être un champion. Dëgg, te ñun gëm nañu champion la. Waaw, ñun gëm nañu ko bu baax. Fii amul cuune.
Gaynde rek a fi nekk.
Fii ay gaynde rek a fi nekk.
Booy yeeg ñëpp, mag ñeeg ndaw Ñëpp ay gaynde lañ, ay lion lañ.
ñi ci mag ñi ba ci ndaw ñi. Ñun xoolal duñu deltu ginnaaw. Te ku ñëw ñu gunge la. Waaw, ku fi ragal ku ne gunge nañ la.
Wallaay walaay, takkee lañu wax.
Jaajëf.
Nga may ma nag, xoolal taqe la ñu wax nag de, taqe moo fi ne.
E bëggee, ah, Baye Matar Fall Thiaroye Azur, sama gars yi ñoom ñëpp, tumaane maa ngi leen di bëggee, ah, Matar Diouf, gars yi fàttewuma kenn. Takke nag moo ma laal quoi, sama fief la laal, xam nga rek. Xaarim Fall, Xaarim Fall c'est mon ami, ah, mais Alioune Badara Fall ma nga ca néegi Paris, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, c'est mon ami. Gars yi bëggee naa leen. Bantamba TV la, une télé, une vision, c'est le griot du peuple qui parle. Gars yi ma jox leen dig daje ci beneen.
Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way.